Jërëjëf, jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey siifur Gaston Production. Mbokk yi, démb la Modou Lo doon def open de presse am, Siteu defoon na bërki démb. Tey nag ñoo ngi nii toog ak ki nga xam mooy Leuz Lamb, ah macha Allah, borom géej waaye borom alba, borom diaspora bi. Ñu war a waxtaan ak moom nag ci open de presse su Modou Lo bi, nan la ko gisee. Comme defoon nañ spécial Siteu man ak moom, tey dinañ def spécial Modou Lo, nan la dundee démb open de presse su Modou Xarañ Lo bi. Ñuy nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew, di leen jox seen wàccuwaay. Ku ci mel ni suñu frère Abdou Tall bu Xarañ Lo, ñu ngi koy béggee bu baax, di ko siyaar, di siyaar waa diaspora bi yëpp. Ku ci mel ni Galso 94, suma waa ji, maa ngi koy siyaar. Aliou borom Ramdan Couture, Alam Daar Waalo, maa ngi koy siyaar, mbokk yaayu Aline Sey 2 ak ki nga xamante bi ni mooy grand Aliou Serigne Diour Def Live. Gars yëpp ñu ngi leen di béggee, di nuyu tamit suñu waa ji góor yombul tisi maam góor, di ko jox wàccuwaayam bu baax, taalibe sëñ Babacar bi, ah di nuyu Kanji Production bu baax a baax. Waaye lambaloog nag, logo bi may sol, l'animal grand bi, bëgg naa aussi tamit nga jox ci ki nga xamante bi ni mooy lambaloog, di suma waay. Yaakaar naa ne nag moom suma seex la, kon nag bu ma mënee sol logo bii di l'animal grand bi PDG, bëgg naa nga jox ci ki nga xamante moom mooy lambaloog. Leuz, maa ngi lay nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw, Modou Anta, maa ngi lay fay, di la ziar, di la masawu, waaw, di la ñaanal, di sàkku ñaan si yow, waaw, di ñaanal sénégalais yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal diaspora bi, di leen xamal ne làmb fan si yëpp wuy nañ ko quoi. Waaw, ku si amul doole tamit ñëw nga participer, jof ma audio, wax sa idée, wax sa xalaat, wax sa yéene si man. Waaw, gis naa yéene, gis naa adabin bi, mais Modou Anta, daa am benn waajoo xamante ni Amérique la ne. Wop wop wop. Kooku ni ma yee neex na boo kooku nee na bu ñëwee, oh Modou Anta, kooku yàlla na ko Yàlla dimbali si borom diaspora bi. Moo ma yee tey suba, Amérique la ne, murit ga. Nee na ma laam bu leen ragal dara, maa ngi seen ginnaaw à part aujourd'hui. Seen numéro rek moo ma réeroon. Mu neex sama xol trop, xëy dóor ma ndekki loo xamante ni garage bi yëpp jëndal naa leen si añ. Moo yoon bu baree rek ma jox ko gars yi, parce que ñun li ñu yor dañ ñu doon dimbali bañ tolli fii. Ñun dañoo war a jàppale si ay nit tamit, parce que nit a nga këram di daj coono yoo xamante ni lu mu noonu si yow gis ko ko jàppale. Li naan fas xamul la sa dex bi, mbaam xamul la si dex bi, mais mbunaat bi mun na xam li si dex bi. Moom mi nuur man ya xam naa ko manqué dépasse, xam naa ko panne dépasse. Man bu dee damaa bëgg a baax sama alal, bu ma neexee damay xëy rek baax si, wallaahi, parce que xam naa ñi ma koy jox bu baax mérito nañ ko. Te adduna bi bis boo yaakaaree ne yow rek sa bis jag na, am na yeneen bis yoo xamante ni benn jagu si. Tey jii mën nga añ ba suur, mais am na koo xam ne añul, te yooyu dafa bëri si Sénégal. Loolu nag am njàngale si ka añul, mais ëllëg añam a ngi ñëw, ndax Yàlla xëyul du ñàkkal kenn. Képp koo xamante ni doon na métti rek wala mu neex rek, métti woon na, doon na métti rek, muñal ni day neex. Na ko sénégalais yëpp gëm. Amaguma moo am, mais du ma am amul, ndax li ko waral mooy nit amul dara doomam màgg am, nit amul dara sëtam màgg am. Kon lépp loo gis rek sénégalais rek si nit nga koy jàng rek, bu yàggee di nga am xolu muñ, di nga maanu, doo jël yëfi jàmbur, doo trian, te di nga wax raay.
Kon daal ni mu la yee neex na ginnaaw bi ma joxee sa numéro bi.
Non, mu yeela rek moo si des, te moom wax na ko, wax naa ko ko si kanamam nga dégg ko, parce que yow bëggoo lekk dara bàyyi ma, mais man tamit su ma sañoon bëgguma lekk dara bàyyi la, parce que tey jii man door naa vidéo démb de, mais ñi ñaa ngi bindaat naa ma yaa ngi Modou Anta suba, parce que loolu mënul ñàkk, nit ñoo ko soxla. Parce que tey jii xoolal rek, bu Modou Lo paree rek ñun rek la ñuy wër, bu Siteu paree ñun rek la ñuy wër, bu keneen paree ñun rek la ñuy wër. Loolu sant Yàlla la. Li ñu ko may mooy ñu xam si sport bi, di si développé, yéene si ñëpp, kenn ku seen luy sa palmarès ñu wax ko. Na gars yi jàppee ne ñun dañ ko war a neexal mu neex.
Macha Allah.
Buñ ko jàppee noonu rek mu neex.
Macha Allah, mi ngi noonu Modou Lo ak Siteu. Tey spécial Modou Lo la ñuy waxtaane. Xale bi mi ngi dugg ci làmb 4 février 2006, mi ngi am 21 victoire, am 3 défaites. Ci biir 3 défaites yi, ñaari mbër ko daan. Ki ko njëkk a daan mooy Balla Gaye numéro 2, 21 mars 2010. Ki ko njëkk a ki ko daanaat jox ko deuxième défaite am mooy ki nga xam ne mooy Bombardier, 25 juillet 2015. Ki ko daanaat mooy Balla Gaye, mi ngi ko daan 13 janvier 2019. Loolu mooy trois défaites yi nga xam ne am na ko. Benn match nul bi mu am digganteem ak Lac de Guiers la ko am 4 avril 2011, drapeau Sidy Lamine Niass, Luc Nicolaï moo ko tëggoon. Kooku mooy Modou Xarañ Lo, le roc des Parcelles. Mi ngi nekk roi des arènes 28 juillet 2019, moo def open de presse am démb. Lambaloog, nan nga gisee démb Parcelle?
Non, Parcelle démb foo xool si làmb rek saf na ko. Démb booy def nañ luñ musta def, muy mobiliser ba pare génn ay kale. Démb dañoo yëngal. Xam nga waa Parcelle daana ñëw, mais duñ am confiance si Modou Lo, parce que xàmmeetuñ Modou Lo si open press Siteu Ama Baldé. Ñi ma wuñu jël risque, parce que dañoo mel ne ku freiné wu quoi, ñi ma wuñ Ama 100 %.
Mais li Modou wane si Ama, wane ko si kee, moo tax booy gën a poobaru. Démb may ñu waa jàmm gën dara. Hop hop hop, làmb ji ko naan du neex. Fekke woo ko.
Ak ku naan combine la.
Wop hop hop hop, combine la moom bëgguma combine ma bu ma si paree.
Déggatoo ko.
Xoolal ceeb bee moom neex naa togg, niru na ceeb. Mais jox nañ ko toggkat. Bu ñoree dinañ xam Siteu ñor na wala Siteu ñor. Le 25 lépp leer.
Le 24.
Le 24 le résultat yi. Le 25 la lépp yi leer. Heure bii le 25 midi 45 di nga gis loxo loxo dar foofu nga dar loxo dar gémmiñ. Modou mais ku ne pare wul jàkkaaroo woog moom. Ku ne bëggul combat bi déggoo ko mu wax. Mais bu ne der nga xool baat bi ni mu dee nga xam ne mi ngi liggéey ba léegi. Ndax Modou du jàngkat, Modou du woykat, mais saala toj ba baat bi. Oh! Mu rek mu départ. Yéen xamu leen sax fa may waxee. Saal day toj baatu góor.
Kon bu ma la déggee, Modou boxe moo toj bopp bi.
Waaw. Parce que dañ koy rumpale, parce que yow boxe mënoo koy def mukk te sa baat du toj.
Te doo wax, da ngay wax.
Déedéet, parce que xoolal démb ni muy waxee, day forcer sax wax ji pour bëgg mu ñëw. Kon nga xam ne gars yi yan nañ ko loo xamante ni non, Siteu bu ko dékkoo di mbër. Hop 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 hop, si ko bu ko dékkoo jommal ñëpp. Siteu. Xaaju musiba la doon jooy, mais musiba entier ngo. Mais nag yalmin la. Du nee na yalmin la.
Déedéet, tey duñ wax ci Siteu de.
Waaw, du nee na yalmin la.
May nañ leen ko, waaw.
Du nee na yalmin la. Dal na si kàkk. Maa la gën a xotteeku ak maa la gën a yàqu nag, jour boobu lañ koy xam de.
Waaw, le 24.
Yalmin gi kan mooy yalmin gi, suba lañ koy xam. Ndax yalmin Waaw.
Saxle bi. Yaa saxle Ak kaagara.
dagg bopp nag. Ak dagg sa bopp. Ah.
Lamb ji.
Waay waay, jàmbaar jaajëf waay.
Waay Mansour.
Waay Mansour, yow génn nga fu nooy waay. Barki Yàlla bi ngay toggee bool bi ñëpp ne duñ lekk.
Waaw.
Mais bi mu xeeñee. Ah. Ali Baba ko ma naar.
Noppi nga.
Gars yi ne ma billet bi ñaata, ma ne ko 10 000.
Franc bu tojul dërëm.
Waay yow pam day new.
Bi ci topp 15 000.
Yow benn bàkku Siteu bu la jaralul 1000, yow doo amateur.
Bi ci topp 25 000, bi ci topp 50 000.
Waay 16 cent.
250 000.
Si làmb.
500 000.
Si làmb. Boobu siège nan la war a mel?
Moo ma jaaxal.
Siège boobu ko si fekk bu la neexee wayaan ko, bu la mayee 1000 francs jàppal dóor si suuf.
Te li ci gën a neex mooy siège su 500 000 bi.
Ah.
Yàlla tere traité lamb ji bu doon toj, yow doo koy dégg. Doo ko yëg, kenn du la gis.
Siège 500 000 bi, est-ce que duñ ko wutal sax ay casier ba mu dem ba songu barrière yi?
Boo gën a garaaw boobu ca Fiitir ba la nekk.
Waay yow. Jàmbaar na nga ko defar ba ku sa toog ma 500 000 mat ko, te jàmbaar mi mérito na ko, ndax jàmbaar mi jàng police bi ne police bi des na beneen secret. Non, am nañ ay liggéeykat Modou. Sénégal bu leeyaay boo yaakaaree ne amul ay expert, nax nga sa bopp.
Xel xalaat.
Bopp yu mel ne ay ñoom jàmbaar, ay ñoom lit Nicolas, ñoom ñëpp dañ leen a war a yaatal. Ndax ñoom ay Aziz Ndiaye liñ mën ñun mënuñu ko. Tey bu Sénégal bànneexoo, jàmbaar la. Moo si dugal xaalisam, lu si am moo koy encaissé. Mais Yàlla na ko si Yàlla may ay victoire. Parce que fere na si xaalisam te amul lu dul yaakaar. Jàmbaar nag yéenay wax ku daan, waaye moom nan lay def ba génn si lay wax. Wallaahi jàmbaar xamul ku daan nan lay def ba génn si. Mais bu ko Yàlla fayee xolam, wóor na Yàlla dina si génn ba wis gaay.
Macha Allah, macha Allah, kooku mooy lambaloog. Lambaloog, ñu ñëw ci état de forme ki nga xam ne mooy Modou Lo.
Non, état bi ma gis moom musuma kaa gis. Waxoon naa leen état Modou Lo bii moo gën bu Ama Baldé ba bu kee. Mais xoolal yëre yam sol sa contre Ama Baldé, open press bi sax moom lay indi tey. Modou dara la bàyyiwul si li mu defoon si open press bi. Tey nag gis naa ko mu génne buntu boo xamante ni génne woo ko woon buntu yële si stade bi. Buntu bii la génne tey. Ñaari combat yi buntu bii la génne. Te Modou daa bëri secret. Démb Papis bi mu jëlee cinq butéel bi romb tribune bi, tribune bi da doon wàcc. Nga xam ne kon Papis ak Modou samedi ak dimanche la. Modou bul dem bàyyi Papis. Papis bu doon benn fan da koy safal. Saa Touba nag, Saa Touba ku ko gën a yenu combat bi amul fenn. Saa Touba moom buñ daanee Modou Lo xamu fu mu jëm. Mais dara jëy Muhammad Rasulullah, bés bu ngeen yaakaar ne Saa Touba gënu leen a xam làmb ay misi, nax ngeen seen bopp yéen waa Jàmmagën. Saa daa min làmb.
Parce que mbër la woon.
Parce que làmb coow la am te sa encaissé na coow li moom.
Andi na ko de.
Ba kenn coowul si Modou Lo. Saa Touba jàmm gën. Saa Touba jàmm gën. Wax Modou Lo. Saa Touba. Ndeysaan. Saa Touba am na way comme la ma amoon géeja way. Lambaloog ñëw na te taj kuñ taj gun gun. Oh, loolu liggéey la koy may de. Boo liggéeyul sa waa koñ booy duñ la ko waxal de. Boo nekkee si koñ da ngay liggéeyal sa koñ, boo ñëwee si ñoom ñu naw la. Mais nekk si koñ bi di raay raayal, di am koy wax, di am koy bàyyi, boo ñëwee si koñ bi booy wax la ko. Yenn saa yi benn gars, benn journaliste ne xaaj ne day jël parole balaa pare booy takk si kawam. Parce que mu goo baax ba heure bi nga ne da ngay baax, booy duñ la ko nangul. Sénégalais du nangu loolu. Munoo wax dëgg ba heure bi nga ne da ngay wax dëgg si combat bi, boo koy wax ñu lay corriger. Mais boo xamee wax dëgg, bis boo raaraayee la ñu wax la dëgg.
Ok, mais lambaloog, bala maa ñëw ci combat bi, démb dan na nu jox lambaloog rek Modou Lo reetaan.
Non, moom damaa bëggoon a dugal ak askan bi, gisoo ma wax rek mu ne ma tontu nga wax ci bëgg maa booleeg waa Jàmmagan. Téemu ñu may woon naa ma, mais làmb askan wi kenn mënu koo booleeg yow. Ma ne ko yow yaa ko def, mais Siteu du ñeexu ñebe kenn. Pourtant man su ma jotee Modou Lo dama koy ëffal ak Siteu de. Na ko loxoy jot na te waa Janwaar deey nañ ko. Mu ne ma waa indi ko rek, yow daal li nga waxoon bul ko fàtte rek. Modou nga war a xam ne ku fonk combat bi la, ndax loo ko wax mu ne la bul ko fàtte. Kon xam na ne bu daanee te xoolal noonu la tranquille, combat bi jëlu ko dara yenu ko. Waxu la ne di damay def lii lii lii, danaa la que le maire kaj, mais mayewu ma saraxewu ma. Loolu wax la nag, mais déggin la laaj. Maanaam bañ a bàkku la def. Saa yuñ ko nee yaa mëne côté bii, danaa loolu waxi supporter Yàlla rek. Xam nga Modou kenn du ko xam. Daa mën làmb, làmb buñ la séentoo fit lasper ngay indi, buñ la séentoo lasper nga indi fit. Mais làmb koo xamante ni buy ñëwee danaa la fattal fii, fii lay jaar, boo ñëwee jaar fa da nga ko yombal. Modou fan nga mën a wax fatt fa? Doone fattal bëre bi, doone fattal xeex bi, doone fattal calculer ko. Boo ko calculer mu juum, boo ko tegalee machine calcul moo la si mën.
Mais démb Ousmane Sy suñu waa ji gisuñu ko de.
Ousmane Sy borom jasineer yi. Kenn du moom. Modou Lo gërëm na ko, ma mel ne sama xol bi wanagu mbott la. Moo ma jox jasineer boo xamante ne bi ma ko mayee ngental Modou Anta, ñëpp dañ ma doon wayaan jaawale ma ak Modou. Ma ne ko man du ma Modou de, Modou ngi. Naa ma waaw waaw Modou Anta nii nga mën a mel, sa njaw rafet na. Ma ne ko cey Ousmane jasineer du nit. Te bi may may jasineer bi comme ku lay may 100. Yëgalu ko yaramam dagg wàcc.
Macha Allah.
Ne ma làmb seet leen yii. Mënu ko seet kañ amu si jëlal yem nga la. Jasineer moo tax jasineer yi ay faux am na si nag. Ah bee dama ko dugal sama néeg muy xeeñ jasineer ba keroog ma koy ñawi. Ma génne ko néeg bi, néeg bi xeeñaat jasineer. Kenn du Ousmane jasineer.
Mi ngi noonu.
Jasineer bu baaxee ni besam lay mel.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, mi ngi noonu. Kon nag bu ngeen bëggee jasineer bu baax, dem nañ ca si jasineer. Mi ngi nekk fi nga xamante bi ni mooy marché asalem ci jumaa ju mag ja, incha Allahu rabbi. Lambaloog Modou nee na Siteu bu xeexee ak man dëggal boppam ma dóor ko ba mu daw.
Ba mu génn saako yi. Moo ko waxal boppam de, waxal naa leen du samay wax. Maa ko laajoon loolu ne ko bu taxawee xeex ngan mu ne ma bu xeexee génn saako yi. Siteu nee na ko su ma nammee arrière bàyyi man damay jaar.
Kon xare Badar dekk.
Nee naa ko xeex bi bis boo ko jàngul indi, bis boo ñëwee ba si géew bi ne fi lay yeewoo, wala waat naa ko si Yàlla bu ko tegalee Modou Lo ñu bàyyi ko. Xeex bu mat sëkk la war a jàng moom Siteu, parce que xam na ni kii damay xeex ak moom, maa bëgg li mu bëgg, li mu mën laa ko siy fekk si gañe ko. Te loolu décision nag la laaj de, ndax ki ngay décider décider kata ko fa jaar. Modou Lo jaaxalul tàkkusaan, jaaxalu ko. Siteu la ñu war a wax tàkkusaan gi nan la ko capable. Mais Modou Lo jàkkaaroon na ak Bombardier, Modou Lo jàkkaaroon na ak Eumeu Sène, Modou Lo jàkkaaroon na ak Balla Gaye deux fois.
Mais rinkum daje ardo mënul am. Tàqali ko.
Rinkum buñ ko defee ba pare léewtoo yu bëri changé. Barke Mouhamad Rasulullah, Siteu bu nee rinkum ak Modou Lo bu paree changé léewtoo.
Tàqali ko.
Changé léewtoo ralentir maa la wax li. Modou Lo ku si tegoog moom mbagg laa changé nga sa léewtoo. Non, laa ji daa laa jël risque de. Tey Modou Lo la.
Dégg naa daa yor ay
ku ci mel dama xoole spécial Siteu.
Waaw, dégg naa Modou daa yor ay puso machine.
Non, Modou kañ loxo bi moom kor na la. Mooy commencé naa pomper loolu moom sóoraale ko yóbbaale ñaari protestant. Lu leer laa lay wax. Modou Lo xoolal, xam nga dama la doon wax fii ba fii, mais léegi Modou Lo fii ba fii la, fii ba fii, xool leen ko. Man naa see tëdd ndànk ndànk laa la wax, maa ko jàngal sama bopp. Xoolal voix bi fii fii, boo xoolee loos bi na xam ne di kii du ko ñuy kaawoo, parce que loos bi guddul comme sama bés bi nga xam ne boo dóoree rek mu mel ne bool yu tegale nga rocc bi si suuf ne deet. Kooku du loo ndaam de, loo ndaam moo lay appel fii ne la tëf fële. Barke Muhammad Rasulullah, laaj ko les deux, laaj ko kayre, xeexam du fi jeex. Mën naa koy lim suba ba ngoon, fu ma lim nga de nga dumooyu. Xoolal barke Muhammad Rasulullah, Modou Lo Sénégal am nu ngoo na nu moo naqaree waxal rek, mais ku ne xam ne li Modou Lo liggéey ak li par li mu Siteu liggéey, billaahi yemuñu. Tey xoolal bi combat bi ne tëb taxaw, ñëpp ne ak combine la moo doo ko mën, mais tey jii ñëpp a ngi naan Siteu mën na koo daan, mën na koo daan rek la ñuy wax nag, waaye dina ko daan kenn tegagu si. Te gis naa ñaari Modou Modou yi si teg oto, oto yooyu moom buñ gañee ba jox ma si benn moom mu ngi sama téléphone bi ñëw loolu kañ.
Modou Modou.
Xoolal ay 308 yu bees tàq lañ teg.
Kii moo teg ci Siteu.
Combat bi bu jeexee boo moytul oto yi bala ma leen valider na leen jeex na, ndax maay validé. Bañ tegee moto ba tamit si Ama Baldé maa validé bii, bala maa validé suñu xaalis day ñëw. Nañ ko xam, man ne ko ma fi validé ay moto rek di dem. Ñoom moom nee nañ ma bu bi jeexee boo moytuwul. Waaw kay, nañ ko à suivre rek.
Ok, boo moytu, mais lambaloog combat bi xeex mën na cee bañ a ñàkk, ñoom ñu ñëw wure bëre, xalaat nga ko?
Non, buñ ko defee neexuñu. Waay yow, waay yow, ñii bu ñu roofoo naan dañuy bëre ñibbi naa.
Lambaloog soxor nga nag.
Waaw, lamb jeex laaj loolu yow jàmbaar teg jeexal.
Booy waxkat yi wax ba ŋaang. Moom mu nexaw fii ne du arrière. Modou na lu mu ko woo mu wuy ko. Ñu ñëw di roofo. Lii du simple de. Waaw, na di leer rek. Guerre day saf mondial. Nañ tappal paccal kaani toj bëgg ci kenn ñëkk la meer kañ. Bu la neexee kenn mën na see bañ a naaj. Yàlla mën na def loolu te du tee day neex. Jam ceeri ak kii nag. Liñ fay jam ceeri ñoom fay ñu ko ñoom général, te combat ba dafa saf combat. Général da doon ës ëslu. Gis na ku ko gën a ës, dañ kaa dóor ba mu romb. Moo daan nag, mais bëre la gagné parce que bëree forum. Tey jii Siteu ñoom buñ demee ba si biir, Siteu mu lu mu mën a indi du bëre, mais bëre Modou Lo ko si gën a fort.
Kon lu mu am ci combat bi?
Xoolal làmb faral ko ak sens ak mérite gagné, mais expérience mu doo ko ko ëpp, doole mu doo ko ko ëpp, xeex mu doo ko ko dàq, bëre la ñuy laam-laamee, ale la ko mën, retour baa ngi nekk nii. Bu ko daanee bi mën leen ñoom ñëpp, defalal na ñee fataaya, defal waa jàmm gën pasel soos bi la ñuy xaar ñu togg ko.
Lu mu defal Ama?
Ama ñoom fataaya la leen defal, fata complet, fata complet, ku ne jël sa fataaya, ku ne ñibbi, ñoom ñëpp fataale seen biir kër. Mais kii moom pastel la ñuy togg, soos bi la ñu war a togg le 24. Siteu nag xamuñu moom moom soos bi, xamuñu Modou moom soos bi, waaye ku njëkk a daan yaa moom soos bi. Modou nag bu naree raafal jàmm gën ak Pikine moom jar na ma jëm ngembu ci.
Ah, commune boobu kay moom wax dëgg.
Kon de bu Reug Reug ñëwee del lépp. Waaw, benn bañ si gémmiñ day fang te weex. Reug Reug a nar a am sens. Reug Reug bu daanul Modou de moom gëmu ma ne waa Caaroy kon bu kii ñàkkee xuma ku ko fay daan. Boo mënee génn ku ko fa daan waxal. Kum fa daanul si poids lourd yi waxal. Kon boo waxuma la monument, mairie la war a am. Mairie Modou Lo diggante jàmm gën ak Pikine. Bu ñëwee ba station Canada kii boobu Icotaf bi sax bu ñu fa defee mairie bi Modou mën koo décorer.
Macha Allah, kooku mooy Lambalogue. Mbokk yi, ñu am mbégte ak contentement ci yéen bu baax a baax a baax. Lambalogue, ma bàyyi la nga tàgg.
Mais nag bala maa tàggoo Modou, maa may wax ak askan bi rek. Waaw, di leen tolliwaat bu baax, di leen ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku si ñoom ñaan, di leen xamal ne lii làmb rek la, nañ ko teg si cadre sport rek. Lambalogue bu si nekkee daa war a leer, keneen bu si nekkee daa war a leer, mais bu jeexee jeex na. Balla Gaye Tapha Tine jaar na fi, lu dàq loolu amul fenn. Yeneen i mbër jaar nañ fi, lu dàq loolu amul fenn. Lii benn tàkkusaan la rek. Après ñun ñooy bokk Sénégal, ñooy bokk ndey, ñooy bokk baay, ñooy bokk xàccandoo, ñooy dóorandoo. Ñi ngi ñaan Yàlla ñu dem si jàmm, ñëw si jàmm, benn booy bañ see gaañu, parce que supporter dafa metti. Mais tamit da ngeen xam ne organe du jaay marché. Mosu leen a gis tànk buy jaay wala loxo buy jaay wala bët buy jaay. Na ñëpp sàmm seen i organe, Yàlla sàmm la leen ko, ñu ñibbisee ak moom si jàmm ak salaam. Parce que nag supporter mbër ba pare yóbbu woo say loxo, loolu dara jaru ko. Supporter mbër sa tànk des sa, dara jaru ko. Supporter mbër sa bëñ des fa, dara jaru ko. Nañ ko supporter, indiwaat sa matériel lépp, yóbbul ko sa yaay, yóbbul ko sa papa, que le maire gagne. Di ñu gërëm ñëpp, di gërëm waa Sénégal gépp. Waaw, Daba Ataaya ngi noonu. Hop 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 hop. Waaw, kii mooy Daba Ataaya, kenn du moom si mim réew. Suñ garage la ne nu ngoo liggéey bari jom. Waaw, jël nuyoo bi teg ko ci loxo Daba rek mu jox ko waa garage bi yëpp. Waaw, képp ku nekk si arrêt car bi rek Lambalogue nuyu na la. Di nuyu waa Alba bu baax, di nuyu waa Taïba, di nuyu sama nijaay Morsa bu baax, di ko wax sàkku ñaan bu baax. Waaw, moom sama papa la, nekkul sama nijaay, ndax man ba ma amee ay lan ay 8 ans la ma yor. Waaw, grand Laye Ndiaye États-Unis, di nuyu sama États-Unis yëpp, diaspora bi ak Brésil ak fépp laa am ay fans. Modou Anta, gars yëpp dig nañ ma ni ma may ñu 5 minutes rek ñu weef la. Mais billah wala taala, tey kenn ki ma yee dong laa la wax de, bis bu la yee nga xam ne ndaanaan yee na ma, Yàlla na la yee. Waaye Modou, waaye Modou, xaaral ba ma ñëw. Bu ma ñëwee dinaa ko jàpp si loxo ak loxo ba jox la ko, nga xam ne pomme du new, salade du ñax. Modou ay supporters am barke Alxuraan ñoo mën, ñoo ëpp doole. Maa la wax loolu.